Déedéet, dañoo woo Malick Thiandoum ci ëllëg sa ñu wooñu. Ñun ñu ñëw di def sunu émission, Malick Thiandoum ba ngi taxaw nii, croiser les bras, dañu xool. Mais ñu def émission boo xam ne la ñu waxtaane ci làmb, moom Malick Thiandoum fekkewu ko, Lamine Samba fekkewu ko, Bekay fekkewu ko, Khadim Samb fekkewu ko. Li ñu waxtaan ci làmb maag Hippo, amul kenn ci reporter yi ginnaaw Pape Dieng ak Thierno Ndiaye li ñuy waxtaane ci làmb nga fekke ko. Ñu bari boo leen laajee Bekay 3 duñ la ko wax. Ñu bari boo leen laajee Landi Jàmme, sapeur pompier bu dëkkoon Thiès, duñ la ko wax. Ñu bari boo leen laajee Girène Thior, ah Youssou Diène, ah Guèye Diop, Mbaye Dia Diop, le lion de Diender, da Ousmane Mbengue Mbaaw, dafa bari woon ay Gamou Gueye Tëngéej, Songaan 1 Tëngéej, Songaan 2 Pikine. Dafa bari woon ay champion yoo xam ne.
Ñoom xamuñu ko, yaa leen xam.
Ah Demba Thiaw Diène, ah Santan Ñing, ah Malick Niang numéro 1, ah Bismi Ndoye, ñoo ñëpp ay Yoff lañ dëkk. Goxi lébu yi dafa bari woon ay mbër. Caaroy dafa amoon ay mbër. Caaroy boobu masaan dem Papa Kan Ray Sigar, Ablaye Diouf Fall, Papaay Baye Mandione mii. Moo tax dama naan xale yu mbër yi, na ngeen def attention ci ñun.
Parce que da ngeen a xam lu bari.
Waaw, parce que dañu fekkee seen baay. Dañu ànd ak seen baay ci làmb. Man nag mbër mu ma ci tooñ, ma wax la dimanche bu ñu dimanche sa baay sama kat tama fekke ko.
Looy wax ni?
Ba mbër mu ci bàyyam ma sa bëre, ah boo ma tooñee ma wax la bés bu ñu dimanche.
Léegi da ngay bàyyi ba ci biir làmb ji nga sànni ko xeer.
Ci biir laa koy wax. Loo may mënal? Da ngay ñëw xeex ak man.
Te yow da ngaa garaaw.
Ah la da nga may tooñ, ma ne keroog ba Bécaye 3 di dajeeg diw, wala keroog ba Mbaye Diop di dajeeg diw, dóor yu métti la ko dóor. Loo may mënal?
Dara.
Ah, mi ngi noonu.
Après ñu jël leen foofu. ngeen jógee fa.
Ah, mi ngi noonu.
Léegi nag yéen ngeen nekk ci li nga xam ne rek moom moo di biir làmb ji, ñu gis ci Boubacar Diallo mu ñëw, après Pape Cheikh Diallo ñu jox ko ko. Ñu jox ko ñu bëree bëri.
Commencé wul ca Dama ne jéem nañ ñoo éliminer nu ne.
Ayca ayca. Comme nan lañ
Aziz Samb lañ jëkk a indi.
Ci biir làmb ji.
Waaw, ci biir làmb ji.
Wa.
Kooku moom il faut que éliminer. Ah, parce que dañu ñëw. Ñu jox ma sama micro, jox Hippo micro, jox Aziz Samb micro. Léegi nag Hippo maa ko présenté nag Hippo ngaari mu ne ñoo ko bàyyi, ma ne ko tey dañu am gan. Am nañu troisième micro central, Aziz Samb. Rek Hippo daal ne Aziz Samb Oscar des vacances, Aziz Samb Oscar des vacances. Ma ne ko waaw, daal ne Aziz bisimilah. Aziz ne non non, doxal leen rek, doxal leen. Keroog DJ Prince ñu andi ko, noonu lañ ko def. DJ Gux moom dafa ñëw.
Waaw, Bubsu.
Ndeysaan Boubacar Diallo, yal na ko Yàlla defal jàmm. Boubacar Diallo ndeysaan moom dafa ñëw jël micro bi. Dem ba ca digg géew mu jàkkaarloog mbëri.
Naan lan?
Ma ne ko micro central, amateur yi ngay waxal, wax leen ni mu demee. Ah, Pape Cheikh Diallo jël nañ ko fi, mais dafa am loo xam ne bu ko Yàlla defee ci Waaw, don la.
Li nga moom lan wax.
Yàllaa ñu may. Kayre Seck moo jëkk a nekk micro central fii ci Dakar. Ahmed Diène mi nekkoon maire Médina. Racky Aram Diène nekk na fi micro central. Ablaye Naar soog a ñëw ak Mor Dior.
Ablaye Naar man Samb.
Ablaye Naar Samb moo doon micro central lamb ji. Kooko génne ay ca ay ca ay ca. Ablaye Naar daan wax ay ca ay ca. Mor Dior ne yàgg na, yàgg na. Léegi nag bi ñu jógee man ak Hippo nekk micro central. Bu ma nee ay ca ay ca, Hippo ne yàgg na, yàgg na. Loolu ñu indiwaat Ablaye Naar ak Mor Dior.
Muy duo bu saf sàpp.
Ñu bañ leen a Alaaj du Njaay Kumba Rose, maa ngi koy ñaanal bu baax, yal na ko malaykam yërmande teeru.
Léegi nag ñu bëgg leen a terrasse.
Keroog bu ñu ko tuddee lamb, mu ñëw lamb ja fekk ñu fa, daf ma woo ba ci kaw, mu ne ma ñoxo bàyyi, ma ne ko mu ne man yaakaar naa ne bi Ablaye Naar dee ak Mor Dior dootul am remplace, mais remplacé ngeen Ablaye Naar, remplacé Mor Dior, def ngeen ci lamb loo xam ne Ablaye Naar ak Mor Dior sa defuñu ko. Waaw, kon loolu sant Yàlla la daal. Loolu daal don la bu ñu Yàlla may.
Macha Allah. Ba pare ngeen déggoo ci nag yéen ñaar.
Voilà.
Ngeen déggoo ci loolu ah.
Non, ñun man day retraite laa jëm.
Ah déet nag.
Ah,
yee yow soo demee retraite kan mooy kii yow tamit nag?
Loolu wax naa ko ba pare. Parce que Pape Diouf mii, ñetti kër a dox suñ diggante.
Pape Diouf man?
Pape Diouf woykat.
Waaw.
Ñetti kër a dox suñ diggante fii.
Ndeysaan.
Mais ñëw na fii ci salle bi toog. Ne ma père, loo bëgg? Ma ne ko jubilé rek.
Bàyyi micro central parce que maa ngi def samay émission, doy na. Jëm naa mag fi mu ne, xale yaa ngi ñëw di xëccoog ñun te ndab kenn du ko ñedd.
Dëgg la.
Ndab boo ko ñeddee rek, boo moytul dajeeg yax bu la fot.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax daal man damay ñaan Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ma yaakaar, Yàlla dimbali ma. Pape Diouf, soirée bi ma may dama maa ngi wut date, soirée bi ma may.
Ah, loolu dañuy ñëw, damay ñëw.
ma invité Waaw, ma invité lamb yëpp, invité média yëpp.
Ndeysaan.
Ñu ñëw Sorano wala Grand Théâtre. Ma def ko daal, bàyyi nag micro central bi ak xale yi, parce que doy na daal.
Mais est-ce que tamit, El Hadj Ibou Ndiaye, li ngeen mën ci li nga xam ne rek moom moo di micro central, est-ce que am na ñeneen ñu ko mën? Parce que ni ngeen ko déggee woo, est-ce que am na ñeneen ñoo xam ne mën na, ndax fu galgal nañ leen ci côté bu ne ak lamb ji ni mu mel noonu, nan ngeen koy dundee?
Xale yaa ngi buuxante fi mu ne di ñëw di ñu fekk si.
Mais mënuñu ko.
Parce que xam nga lu tax? Ñun dafa am base boo xam ne moom la ñuy liggéeyee. Ko ci ñun promoteur yi ñuy fay. CNG mosu ñoo defal dara.
Yéen ñii?
CNG mosu ñoo jox dara. Alioune Sarr toog na fi 26 ans, CNG defaluñ dara. Man Ablaye Wade, ci nguurug Ablaye Wade laa demee Baytilaay Aram, ci la ma Pape Diop, le maire de Dakar, yóbbu Baytilaay Aram. Kon lamb mas naa ko wax, ñu bari mer ci parce que lamb defaluñu dara. 30 ans de micro central, booy yi di ci am ay centaines de millions.
Yéen dund.
Amul benn mbër bu mas a yëkkati 100 000 francs jox ñu.
Yéen ñii?
Waaw, benn mbër.
Ak li ngeen di wax lu baax ci mbër yi.
Benn mbër, te ku ci nekk rek woo nga ñu guddi: "Waaw père, waaye jàppale ma waay, damaa bëgg yóbbu sama yaay màkk, damaa bëgg jëndal sama papa kër." Waaye yow ñu jàppale la ba nga doon li nga doon. Ah, iñaane ngaa génne 50 000 francs may Ipo Ngari ak ñoo ko bàyyi.